Su ko defee képp koo xamante ni nii bëgg nga wëyal sa njaay, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni nii bëgg nga mu gën a am visibilité, ñu ngi lay xaar ci service commercial bi nga xamante ni nii en ce moment mu ngi ci seen disposition, muy 77 261 16 62, 77 261 16 62.
Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Mbokk yow mi nga xam ni da nga asthme wala sa jabar asthme wala sa doom asthme tamu sonal la lool, seetil Seex moo si ay. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo di xar say tànk di dagg sa karaw, seetil Seex moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seeti Seex mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo romb ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen ci bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Waaw, gis nga de, xam nga rek nekk ci lijjanti yi, man moom mooy loolu, damaa bari bagage, damaa bari bagage, nekk ci lijjanti yeeg yaa ma gën a xam. Boobu ba tey nag maa ngi fiy bëgg a ñëw, ndax wax dëgg neex Yàlla, ni nga nekk ci kër gi dara ump ma ci, yu baax yi ngay def ci kër gi itam dara ump ma ci, lépp sama mag jàng ma koy wax. Nee na depuis ba nga duggee ci kër gi ba léegi buntu waañ bi xamul sax fu mu féete. Yére mi yaay dugg ci biir ubbi armoire am, génn yére yi fóot lépp paas. Te jamono ji ñu toog toll nag benn xale bu jigéen defatu loolu, rawatina nag ngay wujjeeg moom. Nee danga koo jur def ko comme ndey ju la jur. Man nag kontaan ak bég ci yow moo tax ma ne duma la woo téléphone, duma la bind message, duma la vocal, damay ñëw ba ci sa néeg bi wax ak yow, ndax ni ma béggee ci yow. Gis nga li fii nga teg sa tànk bi nii, bu ko fi mës a jëlee, bu la ko dara jaral ci àddina, ndaxte nag fii nga taxaw nii, fii nga jëm nii mooy yoon bu baax bi, ndax damaa xam bu baax sama mag nitu kese la, nii mu toll nii noonu la toll, amul daraay problème, amul problème mu àdduna. Kon nag yow boo ko fekk see ëpp ko jàmm, kon yaakaar naa seen kër day neex.
Maa ngi lay sant bu baax nag di la gërëm. Loo mën ren Yàlla nga mën déwén lu ko raw. Yàlla mooy lu xolu muñ te nga àggaleeg sa sago. Man xam nga damaa bari wax, ñëpp nee nañ man maay géwélu kër gi. Waaw.
Marie, dangaa baax rek, wallaay dangaa baax rek di wax, waaye li ma def noonu nga wax ma ko ak ñu ñàkk ma kaa wax, man moom laa war a def. Ndax nee naa kër gi duma fi wujj, ndax dama koy xoolee comme yaay ji ma jur.
Dëgg la, wane nga ko.
Mat na ma yaay, moo tax du ma ñëw mukk di seetaan. Man rus naa moom mu togg ma toog di lekk.
Dëgg la.
Rus naa muy ut fóotkat mu ñëw ci kër gi di ko fóotal, dama nekk ci kër gi.
Dëgg la.
Te moom tamit bootew ma xaaxaam, xoolew ma wujju benn yoon, daf may xoolee comme doom ji mu jur, yemalew ma ak kenn. Dem na ba ay ayloo bu ñu war a def fi suñu borom kër, moom xaaru ko. Parfois suñu jëkkër mën na nekk ci man weer, du xool sax ndax mat na weeram matu weer, laajatul ay.
Nitu kese la.
Moo tax lu ma def dama ko war a def, dama fay naar ba xoromam.
Dëgg la, waaye mënoon na la cee bañ a fekk nag, ndax jamonoy tey jii xale yi bu ñu ñëwee defante la ñuy njëkk a def, ak wut ay xarit ca mbedd ma ak ay àndandoo ñu leen di jay di leen wax naan bu doon man, te koo gis mu naan bu doon man, bu doon man, bu doon man, bu defee ni nga defee. Fii nga teg sa tànk bu la ko dara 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 tax a jindi, yoon baa ngi nii, xuusal rek yow ñaajal jàll comme ni ko géwél yi di waxee. Bu soobee Yàlla di nga am ndam.
Man sama tànk tey jàmm dafa am benn projet bu ma nekkoon. Moo tax ma ne xaaral ma ñëw laajte ndax am nga doom bu góor.
Doom bu góor, waaw, am naa doom bu góor.
Projet boobu nag jàmm rek la, du dara, ndax doom ju góor moom am na foo xam ne boo fa tolloo yaa war a dimbali sa ndey.
Loolu dëgg la.
Dafa am sama benn càmmiñ boo xam ne dafa yor ay gaal yu dem Espagne, te macha Allah tuwaar fa kaal ba mu dalee teg gaalam ba léegi, gaal bu mu mës a teg dugg na ci jàmm ak salaam. Te comme que projet bi maa ngi ciy dox ak ay nit di ci jàppale ay doomu aadama, ma gis ak ni ngay dundee, xool sa situation mu xaw a métti tuuti, may naa la ci jàppale, ndax nit moom jàppale moroom mbokk mu jullit rek la mën. Moo tax ma ñëw pour ñu waxtaan ci.
Li nga wax yëpp dëgg la turandoo, waaye nag dafa fekk ni man gaal yi dañ maa doyul dara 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 toomaa. Te nag sama benn doom bu góor bii ma Yàlla may, wax dëgg Yàlla duma ko teg ci gaal yi, wax dëgg fa neex Yàlla doyuma daal.
Tooma
Doyuma daal, dëgg Yàlla, Yàlla nag Yàlla daal moo yor bakkan, waaye
waxtaan ak sa xel rek. Ndax doom ju góor nga yor te moo la war a dimbali faj bu mu gàcca. Li ngay dundee nii métti na trop, dafa métti trop.
Yàlla baax na toomaa.
Te yaakaar naa ne sa doom bu góor moom boo ko yoree da nga ñaan Yàlla mu fajal la bu mu gàcc. Sama càmmeñ loolu Yàlla def na nag moom macha Allah tuwaar fa gaal gu mu mës a teg gu ne dugg nga ci jàmm. Te gaal sax bu amul capitaine bu baax du dugg, te moom ay gaalam dañu am capitaine yu baax. Loolu tax ñuy egg si jàmm. Ba tax na daal li ma la koy defalee seerut. Ñi ma jot a yóbbu yëpp 500 000 laa leen yóbbu, waaye comme que yow sa doole demeewul noonu, mën naa la ko defal 250 000. Boo lijjantee 250 000, ñu ànd ñu toog waxtaan, ñu xool ban jour la ñuy départ, mu dugal sa doom ji mu dem incha Allah.
Yàlla baax na, yéene ji rafet na wax dëgg Yàlla, waaye de wax dëgg Yàlla boo bëggee dégg dëgg rek.
Sa xel rek, waxtaan ak sa xel.
Ah, Yàlla baax na, dinaa ci xalaat rek, dinaa ci xalaat, Yàlla baax na.
Ndella, bir na ne keroog ma lay jële dëkk ba, yërmande ju ma am ci yow, am ko say waajur, moo tax ma jële la fa. Ngay sa taawu yaay di sa taawu papa, doole bariwu fa, ma tane leen lu mu bon bon bon, ma tane leen doole. Am na loo bëggal sa bopp, am na loo bëggal say waajur, te jamono neexu. Ma jëlee la dëkk ba indi la fii, teg la sama kër, di xëy di liggéey, te la fi bàyyi yaag sa tonton. Tegoon la nag foo xam ne teguma fa kenn. Léegi amoo loo may fayee lu dul di ngoroog sa tonton ci biir kër gi. Ndella, man gan waye di laa la wan, ak gan ñàkk fayda, ak gan mën a ñàkk a toppatoo sama jëkkër, ba nga yow nga taxaw ne dangay ngoroog sama jëkkër ci suuf.
Maa la fi indi woon pour jàppale la, maa la jàppalee tut. Waaw, bul ne ma xujj, ndax gis nga koy jàppale day fekk mu bëgg a jàppale boppam, koy dimbali day fekk mu soxla ndimbal. Yow soxla woon ndimbal, jëkkër nga wër.
Ay tante.
Bul ne ma ay tànt, xale yu tuuti nit ñi di leen jàppale ngeen di wër góor.
Sama tonton la rek waaye du man. Jéem naa kaa daw ba sonn.
Nga wax ma ko, man lu ma fekke faj ko. Man gaynde jigéen laa, man gaynde jigéen laa, lu ma fekke faj ko. Du ma ak yow. Xulle ngaa xulle ba sa tonton yàqal la sa palaas, te sa tonton moom mënoo ko yàqalub sëyam, ndax du ma ko génne, dama koy ba ci kër gi. Waaye yow moom yaay ki may abal ci nii, bul ma xool ak ci naa.
Ay tante, tante dimbali ma ngir Yàlla, man yaakaaruma ku dul yow ginnaaw Yàlla.
Yaakaaroo ma, soo ma yaakaaroon doo ne roos sama jëkkër di defanteeg moom ci suuf. Bu ma xëyee liggéey nga xëy na ci kër gi, lii kañ tax sa tonton milim la ci mu ne damay wàcc añ, allo maman damay wàcc añ. Jóga
Ay tante, danga may génne.
ca bitti. Xam nga lu ma bëgg? Duggal ci sa néeg bi, baagal ma say bagage, xoola silib bi gën a ndaw bu ko fi ba ca biti. Bu la neexee dëkk ba, bu la neexee Ndakaaru di lëmbe, yaa xam. Bu ma jógee nag moom maa la fa jële woon, danaa woo sa yaay ko génn naa la ca xaj. Am na ñoo xam ne dimbale leen mérito sax wuñu ko. Kii ak teraanga ji ma ko defal, jële ko ca dëkk ba indi ko fii, yaakaar na ma ñëwee daf may toogal couvriral ma sama kër, ndekkente yoo xale baa ngi may riita mbale ci suuf. Waaye nag dëgg Yàlla nga kaa ku mat yow de danga ma abal ci nii wala ci naa.
Ah, nëbbu ma sa bopp nag. Bii saal bu yànj. Sa góor daal mooy soxor kere, man daal gëm naa kii. Lii ëpp na.
Yow tamit de xam naa kenn ëpp la problème. Yow baat dangaa nopp sama góor gi.
Yàlla tere yow tamit.
Dama xam ne saa boo ma woowee moom nga may wax, boo fi ñëwee moom nga may wax. Te nga bàyyi sama góor gi te uti góor.
Maa yaay nag daf ñoo teral nag, dëgg neexul.
Sa dara doy ma jànk.
Waaye loolu sax indi wu ma fi. Waxi naar daal moo fi indi. Tase naa ak moom, lu ma yàqul nag da koo fàtte. Dóor ma daal la ko dese woon. Naan ma waaw, temps yi sama xel dafa nekkaat ci sa copine. Waaw, faj meer moo tax mu dem sëy ak paa bi. Loolu daal la ma wax, ah paa li mu wax du dëgg.
Yow naar na yabu ma sax, yaa ma yab.
Ah,
Ndax naar amul fit man jàkkaarloog man di ma wax kii que ce soit. Man amatuma temps wu naar, yaa ma ko fàttali, fàtte woon naa ko. Yow naar warul la yóbbante sax nga ñëw di ma ko wax, rawatina ci biir kër gi. Lii moo tax boo ñëw du ma la teg sama soxla ci biir néeg bi laa dugal, ndax xam naa say wax nga dul yamale, say wax du yam.
ma lay avertir ndax naar du gan ci yow de, bandi la, wuyu la.
Déedéet.
Baa xam nga loolu.
Kon nag maa desee xam.
Ah, dama prévenir daal, prévenir naa la.
Gis nga naar, maa ko bàyyi, maa ko suur, nekk sama biir kër gi, sama biir sëy bi, fas yéene ko sëy, jël sama paa bi taf ko sama xol, bëgg ko.
Jël say matuwaay. Ah, muy dëgg de.
Waxu naar moom bul ma ko waxati ngir Yàlla.
Ah, yow tam xam nga danga di sama doomu ndey. Su ma gisee luy dal sa kaw nag foog ma prévenir la. Ah, du dëgg. En tout cas daal jël say matuwaay.
Waaw,
Ndax capable na, coupable na, ñëw fii wàcc sa kër gi def fi descente, def fi lu ko saf, du dara ci moom. Ndax wuyu la.
yow de yaa wax loolu, waaye naar xam na ma, naar xam na kuy Anta.
Ah, baax na.
Naar na ñëw sama biir kër gi, maa ko gën a bandi.
Bandi la de.
Kon bu boobaa dina xam ne wuyu bandee baayam, maa ko gën a bandi, maa ko gën a capable.
Waaw.
Na ñëw.
Man sax yii muy def yi sax dafa xeewi. Yi kenn da kaa defatul. Yii kenn defatu ko. Yow nit ki bana la fi doo dem xooli leneen ngir Yàlla. Ah, ñun dañoo sonn ci moom.
Nii la ñuy def, nga nekk ak ñoom, bëgg leen, muñal leen, lu ne nga defal leen ko, fu ne nga féete leen fa, féete leen biir, féete leen loo yor ñu bokk ak yow, kalangaatu la.
Yow daal. Billaay. Billaahi.
Nga gis sa lu baax takk ñu bàyyi ñu gis sa lu baax paa bu pare.
Bëgg laa yàkkal.
Waaw, jël la pour nga sëy te Yàlla rek tax, jaamu ci Yàlla, am ci Yàlla, ñu ne duñ la ci bàyyi, mais naa fii la may fekk.
Bañal. Maa ngi fii. Bu la dara metti.
Man maa ko suur, maa pare ci moom.
Xoolal, nañ defar suñu toogaay daal di toog xaar ko. Ndax xam naa damay ragal mu jékki-jékki rek ñëw te jàppal ni maa ngi sa ginnaaw, duma la musa bàyyi.
Yow kon dangaa neex, yow xooloo ma yow na fi fekk sama jëkkër.
Ah, wax nga dëgg nag, suñu jëkkër rek.
Souleymane, tey jii damaa ñëw toog jàkkaarloog yow, waxanteeg yow dëgg. Souleymane, diir bañ sëyee ba nëgëni sii Lan la laa la defal lu la jéeg defal? Lan laa la defalul lu la xale defal? Wuri woo ko ca mbedd ma de, nga di ko wër fii ci biir kër gi. Fi nga koy wëre mooy ma jëli jànq ci dëkk indi teg ci kër gi. Su ma xëyee liggéey, nga xëy liggéey, heure bu la neexee wàccaat duggaat ci kër gi. Dëkkante yaa ngi ci sama jànq. Souleymane, lan mooy sa problème? Keroog nag bañ ma muuree sama kër baay ma war a wàcc fii, xam nga lu ma fi dugaloon? Jënd si bàmmeel. Dégg nga sama jënd bàmmeel boobu tey la gën a dugg ci man. Man duma ko jéeg di toogee palaasam de, bougé wu ma un centimètre, un iota bougé wu ma. Jéeg bu mat sax yëkkatiwu ma, waxantuma laa xale yu ndaw yi maa ciy bii. Fa ma la séenu woon ak fa nga dal, c'est diamétralement opposé. Ak sa grandeur d'homme bi ngay jaay, ak sa maturité bi, ak sa diplomatie bi ngay jaay, tey lépp loo doon jaay réer na. Souleymane, tey bu ma toogoon ne la may ma sama baat, nga may ma ko, su ma ñibbee samay parents luñ may laaj, lu la fa jële, lu ma leen di wax, sama jëkkër nangam ak nangam, dama lay weer. Te au fond sax weeru ma la, sama bopp laay weer. Du ma ko def, du ma la weer, du ma weer sama bopp. Ñaari baat nag laa bëgg nga xam ko te du ñett, mooy xaw ma kan waaye ndee la moom mu ngi paak ay bagaasam. Te gis nga suba matin tin xaw ma biir Ndakaaru leen di traîner, xaw ma day dellu dëkk ba, contrôlé wu ma ci loolu, waaye dootul ma ak moom ci kër gi. Bett nga ma nag, ku ma bett nga, ku ma teg naqar nga. Gis nga lii nga ma def métti na ba ci kanamu Yàlla.
Bon, man de madame, vraiment li ma bëgg rek mooy nga jéggal ma. Li fi jot a jaar ni yëpp mbir seytaane la rek la, mais man soxlawuma dara ci biti. Lépp loo xam ni soxla naa ko mu ngi fii ci man, mu ngi ci yow, mu ngi ci sama kër. Ndax bëgg nga ma, respecté nga ma, suturaal nga ma, tooxu doona bu ma mën a dugg soutenir nga ma ci, jàppale ma. Mais yëpp ay mbiri seytaane la. Bon, ma bëgg rek nga jàppale ma quoi su.
Yaayee mën a toog.
Xaw ma sax lu ma war a wax, xaw ma sax, xaw ma.
Xam nga loolu la xamoo, waxi kuñ jàpp la main dans le sac ngay def. Yow waxi kuñ jàpp la main dans le sac flank la nga dégg ngay def. Looy wuti feneen, yaa yi laaj looy wuti feneen. Souleymane, dama laa mat tudd mat lam tabaski. Koo maaseel jamono bàyyi na la xel. Sa àndandoo yëpp la ñee ndax sama jëmm ji. Jeegantuuma sa kër gi, damay jéeg piir.
Dëgg la.
André, egsi leen. Ça va, ñu ngi ci jàmm. Ak yéen, egsi leen. Baa yéen a ngi ci jàmm.
Namm nañ la. Si jàmm, sant Yàlla bu wér.
Naaj bi tàng na de.
Dëgg la kay.
Ça va bien.
Sant.
Ça va.
Ça va bien, ci loolu.
Ça va.
Mbaa yaa ngi am jàmm.
Sama tante pourtant léegi la génn. Xaaral ma woo leen ko téléphone. Xaaral ma indi leen.
Toogal. Boo bëggee dégg dëgg sa tante bi yaa ñu indi, toogal. Mbaa yaa ngi ci jàmm.
Ça va, maa ngi ci jàmm waaw.
Namm nañ la.
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Ñëw nañ fi boobu ba léegi ñaari yoon fekk ñu la fi.
Dëgg la.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm waaw.
Ça va.
Ça va bien.
Ka jongo ma xale bi. Macha Allah, xale bi kay. Mbaa yaa ngi ci jàmm, sa tante fu mu dem?
Soriwul de, si koñ bi rek la dem.
Mbaa ñëwagul léegi?
Ma xam naa léegi mu ñëw nag.
Ah, boo bëggee dégg dëgg nag te yow mi yaa ñu fi indi. Ndax dégg sa jaloor yi ngay def ci kër gi ba nga ñëwee ba léegi, yaay togg, yaay fóot, yaay bale, yaay raxas, yaay def lépp. Sa tante ne non balaat liggéeyu kër gi sëf la lépp. Loolu pour lan? Ñaari baat laa la bëgg a xamal. Day sëy ngay sëy, jeeg la ngay jeeg. Yaa ngi dégg? Bu naan nii nga naan tante di lemm lemmal, wan ko ne carrément kër gi ëppale wu la fi 2 mètre.
Tamit dëgg.
Ah xarit.
Tamit dëgg.
Ah.
Pour lan ka di ko nangu? Xale bu jong ma mel ni yow.
Dëgg dëgg.
Magum jëmm teg la fi, di la toggloo, di la yàqloo, ngay bale, di raxas, di fóot. Mu ne nongu heure bu xëy diw yaramam ba mu liis tuwaar fa kàll la. Yow da nga war a togg ba fure, Yàq ba yàqu pour lan? Lu ko fi jaar?
Jaaxal
Xale nga, dangaa toll sa buntu àdduna, defaral sa avenir. Sa tante bi boo ko toppee du baax ci yow de.
mukk. Te xoolal li ma ci gën a nakkari nag mooy bu doon danga koy defal ku ko jar du am problème, waaye maam lim la yàkkale boo ko déggoon weñ bu ci dag dee.
Jaru ko de. Waxuma loolu sax, dangaa fàtte keroog ba ñu àndee ci sëriñ ba, dangaa def li ngay def neen la, du neen de,
Ñooy ànd de, fu ñu jëm ñooy ànd.
du neen de. Bañ demee ci sëriñ ba lam fa def, damaa tiit sax.
Sama téléphone bi bu ma la génneloon vocal yi fi ne lépp ci li mu wax ci yow nga ba àddina. Ñun nag dañ laa bëgg, ñu gis la ngay dox ndànk, wax ndànk, dëgg ndànk.
Di wax ndànk.
Moo tax ñun nañ ñëw prévenir la. Gis nga boo sàgganul yow wee doo ko dégg ci kër gi, doo jur doom
Anta
Tamit dëgg.
ci gàttal.
waa.
Tante dem nga ma ñëw.
Waa yow
Dem naa ma yéen kañ ngeen fi ñëw?
moo yow yàgguñu fi ci loo ne yow léegi lañ lay laaj.
Maa ngi nii rek. Waaw, damaa génnoon mais soriw ma.
Ah
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii.
Ci loolu xale bi xanaa ndeysaan
sànq ba tey ñu ngi lay laaj te Anta ak a baax ak a yaru
Ah
da ko dañoo accueillir nag ndeysaan.
ah, Anta de amul problème, tiituma ci moom.
Ndeysaan wallaay ndeysaan.
baax la def yaru. Ba ñu ñëwee de ba léegi
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii rek.
Ci loo nekk?
mi ngi waxtaan ak ñun.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ça va?
Ça va.
Tey de sañ sa nga nag, foo jóge?
Namm nañ la doom day
Fii rek laa demoon, soriw ma.
daal dox
Ndox meen
daal dox bi.
Ça va?
sa tante yaa accueillir nga.
Waaw.
Accueillir nañ.
Noonu la.
Naa àgg si biir indi leen lu sedd.
Ah.
Waa
Waaye bala maa dem rek damaa bëggoon nga may ma 2 minutes rek.
Amul problème.
Ndax wujju laa ci kër gi de.
Mujj.
Waaye ba ma ñëwee ba léegi doom nga ma jàppee.
Wallaay te may boo ci
Aw ma lu ma naqari, dégguma lu ma naqari.
wallaay ndeysaan, dangaa baax rek.
Te li nga ma wan loolu laa jàpp. Te duma tricher sama diggante ak yow.
Ah déedéet.
Ndax bëtu yaay laa lay xoole.
Ndeysaan.
Ñoom ñii ay tata laa leen di xoole.
Dëgg.
Ndax damaa jàpp ne say xarit lañ. Ñii de fii ñu toog su ma leen déglu woon doo fekk.
Ah
Kër ga fa.
ah
Lan la?
Su fekkoon dama leen a déglu doo fekk.
Ah, lan la?
kii mën naa sos de.
Maa tiit man.
Eh, tëj leen seen gémmiñ.
Yow kii mën, yow kii yow garaaw nga de.
Lan la?
Ma ne damaa tiit sax.
Eh, noppi leen. Lan moo xew?
Ndax fi ñu toog nii wax bu ñaaw bu ne dugal nañ ko sama bopp ne ci yow la jóge.
Ah.
Araam
Yow doo wax lu la wóor.
Te lu ne fexe nañ ko.
araam
Yow doo bàyyi nettali lan lañ fi wax.
Eh, kañ ngeen di tëj seen gémmiñ yi, ngeen bàyyi ko ba mu pare ngeen wax.
duñ ko yàggal ndax sos, duñ ko bàyyi ndax soskat la.
Yow dama ne doo noppi.
Yow ñaata at nga ànd ak ñun fi nga ñuy jënde.
Eh, laajuma la, noppi. Laajuma la nga tëj sa gémmiñ ngay leb-lebal. Eh, waxal yow ma dégg.
Ñi de wax nañ ba ne ni ma nekkee ci kër gi sax tayuma ko, danga maa yóbbu ci sëriñ.
Ah.
Ay
Kii garaaw na
Yéen nii rek.
amul.
Anta jërëjëf.
Maa ngi àgg si biir.
De eh.
Eh yow di nga wax li ngay pare dem.
Anta doo dem. Anta déedéet, Anta. Li may wax ak di ko def da ngay toog di ko gis maak ñoom. Gis nga ñii xamante nañu. Tey jeeg bi mooy wax jeeg ba nga xam ne buñ leen daan sonal man ngeen di woo. Ma di ko lijjanti. Seeni mbusóor jéego yor yor yi ngeen doonee naafeq yi saytaane yi. Xoolal ma kii moom mu mel ne taramesin, kii mel ne big mama ci sama kanam. Yéen daal ay jéego yor yor ngeen taskatu kër yi. Man sama kër gii bala maa ne upp gàcce ngay upp ëlbatikul nga jàkkaarloo ak man.
Adja dafa tàng.
Laaju ma la laa wax. Ku jóg dee jóg le, ku ci jóg jéggi sa néew tey. Xanaa yéen da ngeen maa fàtte. Sama kër ngeen bëgg a tas. Dem na ci nag ba ci yéen wax ngeen ak man faalew ma leen, ngeen ñëw ci sama kii di wax ak moom. Ñu ne deeta waaye yow big mama yow nga ne yéen a nga ñema mbaraan sama jëkkër di ko envoyé message. Yow taramis yow yaa jàmb lépp yow.
Dangaa juum de.
Eh, man su may wax kenn du wax. Man la. Te man rek lay doon. Naafeq yi saytaane yi ngeen doon. Nga ni fang mel bala ngeen di jóg man maa leen di wax ngeen jóg. Nu ma neexee ak nu ma ko santere laa koy defee. Nee naa leen gaynde guy nelaw kenn du ko yee. Jaanit bu nelawee boo ko yee bu la fittee da ngay dee ndax doo gis ko ko lukk. Da ngeen maa indilwaat ah ci sama démb di ma lekk loo sama mbañ. Ma ne ngeen jóg.
Moo ne Adja guerre bu ne guerre la
Ma ne laaju ma leen. Ayca.
guerre bi fan
Bëtal sama miir bi. Xool ko mu mel na sama coin bi. Kii ni mel na taraamisin. Xool leen, xool leen, xool leen. Mbete marakis.
ñoom ndeke xaw ma ñu woon ne taskat.
Eh, soo ko waxee dara dinaa la fekk foofu te su ma la fa fekk dinaa la dóor ba bërëng la.
Man jeeg bi maay wax naa fekk yee saytaane yi ngeen doon te ñaari fan ñetti ngeen ñëw ne ma amuñu dépense, amuñu lii. Yow nag yow marakis moom mu bële bi nga sol maaka moom na ma na nga ko takk ci mbus yónnee ma ko ma saraxe ko li ngay bon te yées big maman moom yow gaa doo am jëkkër ndax góor ñu lu ñuy bërëg lañ bëgg. Anta jërëjëf, réccuuma lu ma jëlee woon def na lu doom ju ma jur. Gis nga genre yi dee leen toroxal, bul xoolal bu leen déglu da ngay gumba tëxlu ay naafeq lañu ci mën lañu njëkke woo ma toroxal leen ñu ñëw ci yow. Doom da ngay xale ku leen mës a sonal mën lañu woo waaye dakk na tey te pareeguma ci ñoom. Dem nañu nag ba naan dañuy mbaraan sama jëkkër ki toogoon fii moom di mel ne sama coin ba ki ci des di mel ne taraamisin ñu taxaw naan ñii de li ñuy wax yamu leen fii.
Su ko defee képp koo xamante ni nii bëgg nga wëyal sa njaay, moo xam marchandise booy jaay la, moo xam lépp loo xamante ni nii bëgg nga mu gën a am visibilité, ñu ngi lay xaar ci service commercial bi nga xamante ni nii en ce moment mu ngi ci seen disposition, muy 77 261 16 62, 77 261 16 62.
Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Mbokk, yow mi nga xam ni da nga asthme wala sa jabar asthme wala sa doom asthme te mu sonal la lool, seetil Seex moo si ay. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo di xar say tànk di dagg sa karaw, seetil Seex moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor sa Ablaye Ndiaye ndaw ba jaaxal la, seeti Seex mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo romb ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen ci bagage yu baax yi fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.